Waa koy yasiluhum bihi lasi taasara fa kullu ma yasir taysara salli ala saalihu wa huwa muslihu asaadiqu sadiqu salaatan tuslihu. Tey mbokk jullit, mbokk taalibe yi, soo gisee seen tawaay fi, xam ne jëf ci sellu ju mag ji mooy université Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi ko doon inauguré tey ji ci altine ji yem ak le 6 février, ànd ko ak président de la République. Ngeen gis mbokki taalibe yi ak mbokki jullit, kenn ku nekk bàyyi ko fenn ñëw ci bis bi. Sëñ Fallu, boo gisee mbooloo mi xam ne ñu naan murid ndigal, ndax tey ku ne xam ne tey nañu fàttali ko si Abdoulaye Mbacke borom dër bi, waaye taxul mu yàq dara ci liggéey bi. Président ñëw na, waaye mboolem jullit yëpp ñëw nañ, ku ne bàyyi ko fenn ñëw ànd ak sëriñ bi liggéey bi. Nga xam ne Sëñ Fallu, li Sëñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi mooy jàng ak jàngale. Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ñëwee tey foofu la teg bëtam ba tax mu taxaw fi université bi toll nii ci ay milliards, lu toll ak 37 milliards, mu yëkkati ko joxe ko ngir ñu tabax ci université bi ngir njàng mi gën a kawe, rawatina mboolem nekk Touba ak li ko wër. Kon mboolem loo xam ne Serigne Touba bëggoon na ci dëkk muy jàng ak jàngale, Cheikh Mouhamadul Mountakha tey bi mu ñëwee moom la nekkee ci dëkk bi, waaye moom la fi taxawal. Kon Sëñ Fallu, ñu ñaan sëñ bi mu yàgg fi te wér. Dégg ngeen kàddu Serigne Bass yu am solo yi mu wax ci sëriñ bi. Waaye bi mu xëyee, waa kër sa maam Cheikh Ibrahima Fall moom la sëriñ bi sant ñu yëkkati baatub Sikrullah. Waaye ku wax Cheikh Ahmadul Bamba wax Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñaar duñ ñaar kenn lan. Sëriñ Fall, nga gis mbooloo mi, kenn ku nekk bàyyi ko na bërëb ñëw ci ndigalal sëriñ bi. Tey ku ne xam ne ñu ngi ci dëgmal màggalu Kazu Rajab, nga xam ne des suñu diggante ak màggal bëreetut, gën ngaa néew 11 fan ma jël 12 fan. Waaye murid yi teewut ndigal li nga xam ne sëriñ bi jëfee na ko, ñu ñëw wuy si ko, ànd ko moom ci inauguré bi nga xam ne moom la ñu inauguré bâtiment yi nga xam ne mooy université Cheikhoul Khadim. Di ñaanal sëriñ bi suñu borom yàggal ko fi suñ kanam ba naa li nga xam ne am na yéene naana ko maam, suñu borom def mu àggale ko ci sagoom te ànd ko murid yëpp, barki Cheikhul Khadim. Xëy na suñu Fall dañuy teg suñ loxo foofu rek ba si kanam, ànd ak mbooloo mi nga xam ne ci ay quelques reportages yu ñu def, laaj mbokk yi seen xalaat, ban yëg-yëg lañ am ci bis bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko ngir inauguré bis bi. Kon Sëriñ Fallu, xam naa dañuy taxaw rek ba si kanam daal di jël mbokki taalibe bi kenn par kenn. Bu ñu sa sant ak sa tur. Maa ngi laaj tur bi ak sant bi, di la laaj foo bàyyi ko. Yaa ngi ànd ak seen waa site Kawsara Fall TV.
Waaw, maa ngi tudd sëñ Modou Niang, maa ngi tudd Serigne Modou Niang, maa ngi bàyyi ko Sow, fa laay yëngoo, mais Mbacke Bawol nag laa dëkk. Ñëwoon ànd ak Cheikh Mountakha fekk si ubbiteeb complexe culturel Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moom la ñuy dalal élèves ndong yi fii njëkk a jàng. Ñu ñëwoon tey ki fekk si ko rek, waaw.
Waaw, boo sëñ Modou, nga dégg kàddu yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko, waaye sëriñ Bass Abdou Khadir mi nga xam ne mooy porte parole bi jottali ko. Mel na ne sëñ bi, li sëriñ Touba bëggoon ci dëkkam bi muy jàng ak jàngale, tey ji Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee foofa teg bëtam. Yow, ban yëg-yëg nga am tey ji ci université bu mag bi nga xam ne sëriñ bi taxawal na ko, yëkkati ay milliards yu takku def ko ci?
Waaw, xanaa di sant sëriñ bi bu baax rek, te xam ne dafa eggale mébét moo xam ne Cheikhul Khadim moo ko mébétoon, wax ne bil Mustafa li banal quddusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu. Kon université boo xam ne bis bu taxawee dana fi jëlee réer, dana fi jëlee lépp loo xam ne dëppoowut ak lu lislaam bëgg. Ndax fi jamono yi toll, liñ mën a def ba sauver àdduna, sauver jullit ñi, mooy ñu jàngal ndaw ñi. Ndax nit boo ko jàngalee dañ na ci réer, te yow mi ko jàngal sax mënatoo ko réeral. Loolu tax sëñ bi def université bi ngir ñun ñëpp ñu maase ci jàng xam. Nit bu xamee dana xam fi muy teg tànkam, dana xam ni muy dundee lislaamam, dana xam ni muy dundee ñi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk, dana xam ne ñi nga dana xam ni nga mën a xam ne moom la mën a dundee ñi nga xam ne ñoom la bokkal am réew. Njàng daal mooy lépp, waaw.
Jërëjëf sëriñ Abdou Niang, ñu lay sant baax. Yaa ngi ànd ak waa Kawsara Fall TV tey jii ci bâtiment bu mag bi nga xam ne sëriñ bi taxawal na ko. Kon ni nga waxee rek ne sëriñ bi li mu bëggoon ci dëkk bi, tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee moom la taxaw ci kàddu yi nga xam ne sëñ Bass Abdou Khadir jot na ko, ñu dégg ñu ñëpp ànd ko ak président de la République. Ñu ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool ba naal yi nga xam ne am na ko yéene def, ñu ànd ko moom ak mbokk jul yëpp. Ñu ngi sant baax a baax, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Di sant Yàlla bu baax nag ci tawféex gi nu Yàlla tawféexale daje ubbitel complexe Cheikh Bokkoon ci ay mébétam moom sëriñ bi ñaanoon ko boromam, waaye nag mu ngi sottee ci loxol jëwriñ ju magam ji di Cheikh, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ndax sëriñ bi xam na ne am réew bala ñoo mën a jariñ seen bopp dañu am xam-xam ba noppi. Ak réer du jur lu dul lëndëm, waaye xam-xam du jur lu dul ak leer. Sëriñ bi nag ñaanoon boromam bil Mustafa li banal xuduus madrasa waa Yusuf asa. Loolu moo ko ñaanoon. Ni mu ko ñaanee it, Yàlla dëggal ñaan bi, jaarale ko ci loxol Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala, moo ko njëkk a sos, rëdd ko, def ci ba fa kattanam yem mu yem fa. Ndekete denc bi Yàlla nga ko dencal Cheikh Mamadou Mountakha, jàmbaar ji nga xam ne dafa woote ci xam-xam. Ndax Serigne Touba radiyallahu taala anhu dafa wéet di njariñ loo fekk am réew. Saa boo gëmee njariñ loo fekkee rek, doo defal saw askan duñ lay taggi ëllëg. Adduna bépp li ñu rawee mooy defal saw askan loo xam ne bu ëllëgee wér na li ngeen di def dana weesu adduna ba duñ ko fekkee, waaye ñëw ñëw dana leen jariñ. Kon na ñëpp ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ci jëf ju rëy ci kawe ji nga xam ne andi na fi leer, ndax xam-xam mooy yéegal nit. Borom xam-xam ba dafa wax ne xam-xam la nit di am ku suufee woon démb ak cosaan, xam-xam yëkkati ko ba mu kawe ñëpp. Waaye xam-xam ngay ñàkk te doonoon nit ku yëkkati ko démb ay cosaan, yaag say waajur ngeen sàggane xam-xam ba maanaam ak réer réeral leen ba suul leen ba kenn dootu leen. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala ne man maa képp koo xam ne da nga bëgg a egg ci Yàlla, ku bëgg a egg ci Yàlla da ngay ànd ak ku xam ba noppi tey xamle te teg la ci aw yoon woo xam ne day xar sa xol, def ci xam-xam yi am njëriñ. Sëñ bi boo ñëwee ci Matlabul Fawzayni, dégg nga, wajhal binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa ilmi, dégg nga, waj'al daban maskana taalum wa mawdihal fikri wa tafahum. Kon loolu rek mooy wane ne sëriñ bi yitteem yëpp mooy xam ak xam. Yaa ngi dégg, képp ku bëgg a yegg rek àndal ak koo xam ne day xam ba noppi di la wax. Man talabal wusula lil jalili fal yaxtasib bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamin fi zahirin wa batinin anisa yaqudu bil ilmi wa bil ibada kama yaqulu bi tarkil. Kon sëriñ bi noppi na, ñun ñoo ci des. Da doon théorie, sëriñ Mountakha ñun na pratiqué ko. Léegi nag ci ñun la dese ak sunu njaboot, ñooy xool ba xam xam-xam ñor nañu wala xam-xam ñoruñu. Waaye lii dépassé na murid yi, dépassé na Sénégal, waaye wër na adduna. Ndax université lañ wax, te université bu xasee am, adduna bépp mën nañ fee ñëw di fi.